Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, maa ngi wax ak yéen Sénégal ak bitim réew. Yow Awa Gaye laa invité tey, Séeri Ngala, di sama xarit, di sama àndandoo, ñu dëkk buy seen Géejawaay. Mu lu baax rek laa ko xamee, jigéen ju jàmbaar, jigéen ju nangoo sëy, jigéen ju bëgg a njabootam. Léegi nag Awa Gaye, loo xam ci bis bi?
Ah, bis bi moom suñu bis la moom, bis bi moom suñu bis la moom. Tey la 8 mars, tey moom jigéen ñi ñoom ñooy ay lingeer lañ. Tey moom lu jigéen ñi waroon def yëpp, tey góor yee koy def. Tey moom ñun ñoo taxawee place su góor yi. Waaw, sant Yàlla rek nag ci 8 mars bi nag, ñu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ko chaque année rek ñu koy féete, ok.
Noo dundee sa njaboot?
Ah, sama njaboot moom dund gu neex rek laa dundee ak ñoom. Ñu nekk ñu ma déggal, di yar leen ci yar bu am teggin, ñu déggal ma, déggal ñëpp ñu àndal, suñu biir famille ak ñu àndal ñëpp daal. Nekk nañ daal xale yoo xamante ne xale yu am yar lañ. Kontaan naa trop nag ci ñoom.
Awa Gaye laa jëloon, la Linguère TV ko jëloon di waxtaan ak moom si fii marché bi. Jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop. Ñu ngi diggante Ndakaaru ba Fuuta, Casamance, ñu ngi dalal ñëpp di waxtaan ak ñoom ci la Linguère TV. Àdduna wërngal këpp, na Yàlla def jàmm.